Barhamiennes TV nañu woo ci Baay Allah Yàlla. Man ku ma woo ci Baay ma wuy si la Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen yéen a wóolu Baay Allah ya Allah.
Abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV, vision de la fayda autrement. Bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a jot lépp luy xibaar ci fayda bi. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet Barhamiennes TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku si yéen, di leen ndokkeel ci weeru gàmmu bu nga xamante ne ci lañ nekk. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ci ndokkeel képp ku nga xamante ne yaa ngi jàkkaarloog suñu chaîne bi di Barhamiennes. Comme niñ ko daan defee rek, saa bu gàmmu jotee rek ñu dem waxtaan ak mbokk taalibe yi, dugg Medina, génnee lépp taar bu nga xamante ne moo ngi ci Medina Baye. Tey nag ñëw nañ, waaye dañ kaa defaat ak ci beneen facette. Ñu ñëw tey seet ci benn sëriñ bu màgg di Cheikh Baye Ndiaye. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel, di wax nga nuyoo ko mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi jàkkaarloog yow ngir teewlu. Bisimilah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen wax bismillah, dal leen ak jàmm ci Medina Baye, muy dëkk bi nga xamante ni Maulana Cheikh Ibrahim Niass moo ko samp ko ci njub ak leer ak lislaam. Ngeen ñëw ci période boo xamante ni muy période bu am solo, muy gàmmu Mawlidu Nabawi Sharif mi nga xamante ni moom la Maulana Cheikh waxoon: hani an li Ibrahima laaha hilaalu hilaalun bada li nazirina jamaalu. Mu nekk weer boo xam weer bu tedd la. Weeru kan la? Mooy gën ci mbindeef, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi si ndokkeel mbooleem jullit ak fépp fu ñu mënta nekk ci àdduna, africain ak ñu nekkul africain.
Macha Allah, yoo nga ñu ko, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu bëggoon xam kan mooy Baye Ndiaye, Cheikh Baye Ndiaye.
Waaw, alhamdulillah. Bu ñu waxee Cheikh Baye Ndiaye, li may faral di wax rek, moom saabu moom du fóot boppam. Waaye Cheikh Baye Ndiaye, ñu ngi ko gën a xam ci guide spirituel, borom solution, comme ni ñu koy dàkkantele. Nekkul na ñoo ko tuddal suñu bopp sax, waaye dafa amoon ay axwaal yu ñu nekkoon ba tur bi juddoo si affaire bi mujj dem ba law nii. Waaye ala kulli xaal, Cheikh Baye Ndiaye doomu Medina Baye la. Ku xam maamam bu góor di Alxaaji Omar Diop miskin, ñu naan ko miskinu Barhaamu, bokk ci muxaddami Baay yi nga xamante ni ñoo njëkk a dem Amérique si année 1975 yi, yaatal foofu faydatu tijaniya.
Macha Allah.
Kooku mooy sunu maam bu góor, moo jur sunu waajur bu jigéen. Boo ñëwee suñ côté waajur bu góor bu ñu meññi, muy Cheikh Ibrahim Ndiaye, macha Allah, moom ci ron keppaaram la yaroo, sëtam la, di sëtu buur, macha Allah, di ay sëtu imam. Kon li ñuy def ak li ñuy yëngatu nekkut gulee ci ñun la xarwa, ndax dañu see nampatal, tàggat ñu si, ndax fii lañ nekk jàngee fa alquran, bañ ko tooñu jugal ñu si mahad Alhaaji Abdullahi bi nga xamante ni moom la Baye Niass waxoon, lépp lu fa nit jàng wala benn xaraf la sax dina barke. Ñu jógee ko foofu dem Xaaxira, comme ni ko waa Medina yëpp di ko defee, dem Azhar jàng. Bañ demee jàng nag ba ñëw, amoon na sax si yeneen tukki yu ñu nekkoon di tukki, def ay tukki yu bëri. Waaye ci gannaaw gi la kat la ni ay mag wax ñi dee ñu ne kat da ngeen a war a ñib si dellu si waat seen dëkk ngir liggéeyal seen maam yoon bi nga xamante ni tracé woon na ko, ndax ay ndaw ngeen. Te Baye Niass radiallahu taala anhu waxoon na ne mi ne avenir bépp nation mi ngi si loxoy ndaw ñi. Waaye waxul n'importe ndaw, mooy ndaw boo xamante ni dafay jàng, gannaaw gum jàngee dafay nekk koo xamante ni ku am expérience la, waaye gannaaw gi mu nekk koo xamante ni dafay nekk naasex di conseiller nit yi ak jaamu Yàlla yi. Kon ci loolu ngeen ñu fekk tey jii nii bañ mën a waxtaan ak yéen.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci présentation bu am solo bu nga xamante ne def nga ko, ris na trop. Macha Allah, ñu bëggoon xam Cheikh Baye Ndiaye ci lan lay yëngu.
Waaw, Cheikh Baye Ndiaye de doomu daara la.
Doomu daara moom ci lan la war a yëngu? Loolu moom kuy tiim doomu daara moom di ko laaj. Ci liggéey jaamu Yàlla, ci loolu lañ nekk. Ndax doomu daara loolu lañ koy nàmpatal, loolu lañ ko jàngal. Suñ nekkut ci liggéey bi, ñu ngi ci jaamu Yàlla bi. Jaamu Yàlla dafa yaatu. Du kàbbar rek di sujjoot di allahu akbar allahu akbar wala di téye sa kurus rek di salaatu faate, loolu baax na lool. Waaye nag jaamu Yàlla dafa yaatu. Dimbalanteeg jaamu Yàlla yi ci li la Yàlla may. Bu mu ñëwee ci li la Yàlla may, nit ñi moom bu ñu waxee may may rek dañuy foog ne poos la, déedéet. Ndax xel mu rafet, xel mu sell, ku ko Yàlla may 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 la. Xol bu rafet ku ko Yàlla may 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 la. Xam-xam bu sell tamit ku ko Yàlla may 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 la. Te yii yëpp Yàlla su la ko dénkee, da nga ko war a génnee nga partagé ko ak jaamu Yàlla yi. Kon ci loolu lañ nekk, loolu mooy liggéey bi. Ñun mënuñoo nekk ci leneen. Bu ñu sañoon nekk ay ingénieur sax di dawal ay avion wala di nekk sax président de la république, waaye mënuñ ko.
Macha Allah.
Lii lañ mën, lii lañ xam, xamuñ leneen. Si lii lañ juddu, ci yoonu tarbiya, si yoonu jàng ak jàngale, si yoonu dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Ci yoon boobu lañ nekk. Ñu ngi yor benn daayira boo xamante ni mi ngi tudd daayira Jamaatu Nuurul Xaq. Ñu ngi def ay liggéey yu am solo si lislaam bi ak faydu bi.
Macha Allah.
Ñu ngi organiser ay conférence di ko def, def nañ ko Dakar, defoon nañ ko fi Medina Baye. Ñu ngi ciy yëngatu bu baax. Li nga xamante ni xam nañ ko wala yaakaar nañ ne suñ ko apporté, suñ ko indee si faydu bi dana jural faydu bi dara wala mu jural lislaam bi dara rek, loolu ñu ngi si. Ak lépp lu ñu yaakaar ne lii dana jural société bi dara rek, loolu ñu ngi ci.
Macha Allah. Macha Allah.
Macha allah.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Ñu gisoon ne Cheikh Baye Ndiaye dañ ko daan gis muy feeñ ci réseaux sociaux yi ak ci télé yi di wane ay affaire lasraar. Ñu jëkk saa gisatuñ la, lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga réseaux sociaux moom dafa am benn phénomène boo xamante ni dafa xew bees. Maanaam li ñuy wax ñi nga xamante ni yow wootekat yi dañoo bëri ak xam naa bi dafa bëri, te man du ma boole sama bopp mukk ci ñooñu. Ndax bañ dalee jot ci jàng, jàngaloo nañ ñu, génn nañ, yar nañu, xam nañ suñu bopp bu baax.
Macha Allah.
Ndaxte dañuy gis réseaux sociaux sëriñ yu ndaw yi nga xamante ni dañoo jot a xam benn ci lasra wala ñaar ñett, di jug di génn di fëgg dënn di wax nangam. Yooyu soo ko gisee rek ñi ñoom dañoo jàpp mbiru sëriñ ne comédien, yëfu comédie la. Te mbirum sofiyanke du yëfu comédie, yëf yu sérieux la. Yooyu suñ ko gisee nag ñun dañuy taxaw ñu def ndànk xool situation bi. Loolu kese la, waaye terewut heure bu nekk ñu ngi def ay sorties di laayante biir jaamu Yàlla yi, di leen jox ay conseil de morale, waaye tamit di wax ñooñu ñi nga xamante ni ñooy def loolu.
Macha Allah. Macha Allah.
Gis nga mbiram yoonu sëriñ du mbiram caaxaan. Sunu mag yu baax yëpp yi nekk Sénégal fii ci loolu lañ nekkoon. Kon ku ko jàpp rek foog ne caaxaan ci nga nekk, yow mii yow yaa nekk si caaxaan, waaye xamoo sax li ngay def. Ndax loolu du métier, ibaada la, jaamu Yàlla la. Ndaxte mag ñu baax yëpp Yàlla may na leen xam-xamu sharia, may leen xam-xamu xaqiqa. Ñaari rek moo fi nekk, sharia ak xaqiqa. Xaqiqa buñ ko waxee nag mooy asraar yi, si xam-xamu xaqiqa si la bokk. Maalaaji Abdullahi daan na doon faj ay nit di leen dimbale ci côté boobu noonu, daan na doon faj ay nit tamit di leen dimbale si côté tarbiyatu ruux. Baay Ñas radiyallahu taala anhu tamit da ko daan def. Kon mag ñu baax ñëpp, ñun suñu maam yëpp ci loolu dañ cee nekkoon. Kon buñ gisee ay nit rax ci yoo xamante ni bokk ci rek, ñun tamit dañuy def ndànk, waaye loolu génnuñ ci. Ndax xam-xam su la ko Yàlla joxee te génnoo wax ko wala nga partagé ko jaamu Yàlla yi, tuuma kat dafay daanu sa kaw. Ndax buñ bàyyee ñi nga xamante ni waruñoo wax ñu occuper média yi, espace yi di wax rek, ñi nga xamante ni jàng nañ, am nañ xam-xam, waxuñu rek, toor day dal seen kaw. Ñun looloo tax ñuy volonté wu di génn di wax, di jéem a joxe li nga xamante ni xam nañ ko si ay secret. Luñ xam moom duñ wax ne looloo ci gën a ndaw, waaye liñ xam xam nañ yeneen xam-xam. Ndax ba jàng jotee dem nañ jàngi, jàng nañ lu bëri macha allah ba dellusiwaat.
Macha Allah.
Kon lañ jàng faaw ñu bokk ko partagé ko ak suñu waa dëkk. Ndax kat li olof yi di wax rek, bay sa weewu tànk balaa ngay laax jaay laax lekk ba pare, macha allah.
Waaw. Macha Allah. Jërëjëf, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci kàddu yu am solo yu nga xamante ne yëkkati nga ko fi. Ku ko dégg rek di nga ci defaruwaat bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ñuy woote ne dama am xam-xam mun naa faj lii bari na, wante Boo demee ba si biir da ngay gis ne buzz rek lañ ciy wut. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci leeral bu nga xamante ne am na ko. Di fàttali leen mbokku taalibe yi jàkkaarloo ko ñun ci suñu chaîne bi di Barhamiennes TV, di wax ne na ngeen gën a abonné ne ci chaîne bi, ndax bépp programme bu nga xamante ne mu ngi daw ci Barhamiyenne rek du leen rëcci. Macha allah. Sëriñ bi, ñu ñëw si bés bi moo di gàmmu. Naka ngeen di waajalee gàmmu bi?
Waaw, alhamdulillah, beneen yoon. Gàmm moom nuñ koy waajalee rek mooy nu ko borom bés bii doon waajalee rek, noonu lañ koy waajalee. Xam nañ ne sax mënuñ kaa jot, ndax kenn mënu koo jot ci bëggam si rasulillahi, ci am namm-nammam si rasulillahi, kenn mënu ko see jot.
Macha
Kuy dem bay wax ne huwa akli wa sharabi, nga xam ne kon loolu rëy na.
ndeysaan
Buñ ne nag mooy samay lekk, mooy samay naan, du lekk yii teg bool ceeb di lekk. Maanaam su gisul lekk sax, su amee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sax day suur.
ndeysaan
Su gisul lum naan, ndox bum naan, su amee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day màndi. Kon nga xam ne loolu kawe na. Ba tax na bés yi su doom jot, ñu bari ñu ko xam ci moom lam baaxoon, ndax mosta dañ ci baax, da koy gën a baax, taaram ba day gën a taaru, ndax rasulullahi ku ko bëgg rek da ngay belli. Moo tax Baay taar bi ko Yàlla may si xubbu rasulullahi la ko mayee.
ndeysaan
Kon ñi xam ne ñun mënuñoo taxawee bés bi leneen lu dul di xencu si rasulullahi, jaaree ko si buntu Mawlana Cheikh Ibrahim. Mooy ci ay tagg, mooy ci ay woy, mooy ci ay defar ay lekk, ay ñam di ko teralee ganu yonantu yi nga xamante ni ñu ngi ñëw si bés bu tedd bu màgg bi. Ndax nit mënta gën a mënta feete bés wala mënta taxawee bés, bés bu gën a màgg mooy bés juddu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mënta am. Ndax koo xamante ni lépp Yàlla mi ngi ko amalee ci leeram bi, moom lay Baay Ñas di wax sallallahu alayhi wa sallam wa aslu usuli wal anjaani. Maanaam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xamante ni xam nañ ko ci lu baax, loo xamante ni mën nañ ko ci lu baax, mën nañ ko ci jëflante ci lu baax rek, dañ koy def ci bési gàmm bi. Kon mënuñ def lu weesu loolu.
ndeysaan.
Foofu rek di si jaarale, gis nañ polémique dafay bëri saay su nekk su gàmmu jotee. Ñi naan gàmmu bidaa la, ñi naan lii la, mooy dingatkat yi, mooy ñuy wax ahlu sunna.
Waa
Xam nga sax am na waa ju leen tuddee naan la ahlu sonn, di leen ko ñaawalee.
ndeysaan
Waaye ala kulli xaalin, maanaam ñoom xeet googu noonu li ñuy woote naan ahlu sunna, loolu amutoon si jamono rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn firqa wala benn mazhab bu tudd ahlu sunna si sharia. Maanaam yooyu yëpp dañ koo créer daf ko rek pour di tuumaal nitu Yàlla yi.
ndeysaan
Ndax ñoom dañoo jàpp ne mbëggeel gi nit Yàlla yi di bëgg rasulullahi, maanaam dañ cee xër, maanaam dañoo exagéré.
ndeysaan
Waaw nag, waaye mbëggeel fekk nit ki exagéré ci mbëggeel rek, koo mbëggeelam dëggut. Mbëggeel maanaam nit war cee am xel. Mbëggeel bu duggee nit, maanaam yow dootoo mënati contrôler sa bopp. Kon Baay Ñas loolu la ñuy jàngal, nu mu mel sa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waroo ci am contrôle ba koy wutal bés ak nangam lañ ko war a defaree ak lii. Maanaam kooku saay bu nekk rek moom la wax rek, su doxee ma dox, su taxawee ma taxaw. Kon nga xam ne kooku mos a tàqali ko ak moom. Kon ñoom ñoo gis gàmmu, waaye Baay Ñas radiyallahu taala anhu mosta dañ ci gàmmu, ndax léppam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ko sànq, mooy lekkam, mooy naanam. Koo xam su doxee nga dox, su taxawee nga taxaw, kon kooku mi ngi ak moom saay bu nekk. Te képp koo xamante ni taalibe Baay nga te xam dëgg-dëgg maarifatu billahi, xam nga ne dëgg-dëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy xaqiqatu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, leer gi nga xamante ni moom la Yàlla def ci moom njëkk Yàlla di amal lépp. Kon kooku dañ ko war a delloo njukkal. Kooku bu taxutoon sax, waxuma juddu gi kese rek, waaye xoolal xéewal lislaam bu ñu indil. Tey yaa ngi gis ay Muhammad, yaa ngi gis ay Abdallah, yaa ngi gis ay Cheikh Ibrahim, yaa ngi gis nangam, te kenn bëggut ci ñooñu nga ne leen yéeféer lañ. Ñëpp a ngi bëgg a doon jullit. Te nag nit da ngaa war a am kóllëre ci sa sëriñ. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu sëriñ.
am solo.
Kóllëre bi ñu war a am ci moom, loolu lañ ko mën a dellu leen njukkal ngir xéewalu lislaam bi mu ñu indil, ngir xéewalu liimaan ak ihsaan bu mu ñu indil. Mooy saay bu nekk ñu koy kañ, di ko tagg, di ko bàkk, di ko fàttaliku, ndax suñ ko fàttee rek fàtte suñ lislaam. Ndax Yàlla moo wax ci alquran, Atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Kon Yàlla dafa digle sax ñu topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ sax fan yi benn waay buy feeñ ci TFM Kakatar, ñu naan ko Modou Gueye Kakatar, bëgguma sax tudd tur waaye danañ ko tudd ndax c'est sax daf naa si sotti génn si. Maanaam jot na sénégalais ñi xamal leen kan mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey sëriñ boo fi gis lépp lu mu am bay fëgg dënnam ba ay mbooloo topp ko, moo xam ay milliards nit a ko topp, mi ngi ko amee si keppaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañ ko war a delloo njukkal, dañ leen a war a xamal kan mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nit mënta am dara ci lislaam te jaaree ko si buntu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te man loolu sama mission la, te dinaa si dox lu bëree bëri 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 pour jaamu Yàlla yi mën a dëggal Rasulullah fii si Sénégal. Ndax suñ demee koo xamante ni dafay génn ci télé jàppee boppam ne star la, ak bëgg a feeñ ak bëgg a xam, li Baay Ñas waxoon rek, laa tad'i ma laysa lak, bul woote mukk loo amut wala bul woote mukk loo xamut. Laa tad'i li xayrak, bul ko wootee timit keneen ku dul yow. Maanaam wax naan yéen waa ji sax xamoo leen fi muy waxee, ndax fi muy waxee dafa kawe, fi muy waxee fenn kawe wu ci, ci réer la nekk di réeral nit yi. Tam nag maa ngi koy woone ko moom soxla na xam Yàlla. Woowu ma ko parce que dama bëgg ay taalibe pour xamal leen Yàlla, déedéet. Doomu aadama am na fu muy dem ba yegg si dut, bu demee ba làmb imaanam mënu koo daj rek, kooku soxla na mu am maarifatu billahi, ndax kooku dafay dute, ndax dute si topp Rasulullah te Yàlla moo ko digle. Rasulullah mosta wax ne topp leen ma, Yàlla moo ne atiu llah wa atiu rasul. Xam nga loolu dafa leer, alquran la, topp leen Yàlla, topp rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi dañ koy topp, lépp lu ñuy ñaanee Yàlla, même looy ñaan Yàlla mu të sax, dañ koy jaaree si buntu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ci buntu tawassul. Kon yooyu ay sew-sew la, nit bu fa tooloo di dute ci yooyu da ngay dem jege borom xam-xam ñi nga xamante ni ay boromi maarifatu lañ ci Yàlla, ay borom maarifatu lañ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii xam-xam la, maarifatu billahi xam-xam la, maarifatu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam-xam la, maarifatu bi Cheikh Tidiane xam-xam la, maarifatu bi Mawlana Cheikh Ibrahim xam, lii yëpp ay xam-xam la. Soo ko xamul da ngay dem jege ñu ko xam, ñu xamal la ndax nga mën a dañ ci réer googu. Lu ko mayut alkande ak toskare mi ngi taxaw sa buntu tànk, te loolu ñaanuñu la ko Yàlla. Ñu ngi lay woo nga tub ci loolu te rëccu ci yi nga nekk, te jéem a jege sa borom, te jéem a xam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di wax ne lépp bu lekkee alam naka gërëmee cooy, lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, di wax ne ani lan mooy sa kàddu ndénkaane, surtout si mbokku taalibe yi nga xamante ne dañoo mel ni man, gàttan lu ñàkk yitte, lan nga ñuy dolli njëkkee si man moom maa ngi taataan di déglu. Macha allah.
Waaw, lu ñuy dénk mbokk taalibe yi bu ci njëkk maanaam artu la, beneen bi mu doog a nekk conseil bu ñoo leen jox, ndaxte taalibe du lor moroomu taalibeem, ndaxte képp ku ci lor kenn ci moom rek dafa mel ni lor nga ahlu faydu yëpp. Ndaxte bu fekkoon ne ñiy waxante lu bon ci seen biir, su Baay Ñas radiyallahu taala anhu taxawoon ci seen kanam, ndax da ngeen taxawee noonu, ndax da ngeen ko waxee? Yaakaar naa ne kenn du ko waxee noonu. Kon loo xamante ni su sëñ bi taxawoon duñ ko def rek, nañ respecté jaamu Yàlla yi te bàyyi woote yu bëri yi ñu nekk di xoolu ndabu jàmbur, jugee ko sa ndab bëgg di tibb ndabu jàmbur. Loolu Baay Ñas mission boobu taxul mu jug. Mission dëgg la, mission bi du mission caaxaan, mission l'islam la. Dafa ñëw pour génnee jaamu Yàlla ci lëndëm, ñàkk xam xàmmee ak ràññee, yóbbu leen ci leeru xam xàmmee ak ràññee. Te leeru xam-xàmmee ak ràññee su ko nit amee rek, wàllum lu ñuy wax mbiram soxor ak eñaan ak noonante ci biir jaamu Yàlla yi dootu amati, ndax jëmmi Yàlla ji rek ngay teewal. Baay Ñas lii la bëgg ci taalibeem. Kon bëgg ay mbooloo, bëgg taalibe, bëgg nangam ba tax ngay dem si ndabu sa moromi taalibe di xas kooku pour am ci dara, loolu nañ ko bàyyi. Jëmalewul faydu bi kenn, jëmalewul faydu bi fenn. Gis nañ ñu ko daam daf, gis nañ ne mujjut fenn. Taalibe Baay tey boo nekkee taalibe Cheikh Baye Ndiaye wala nga nekk taalibe di wala ku mënta doon, soo gisee keneen ki ne taalibe Baay la sax, damal ngeen dimbalante. Lii mooy dëgg-dëgg al iqwa ma bayna tullaabi Cheikh Ibrahim Niass. Lii mooy dëgg-dëgg entre mbokk ak mbokk si diggante taalibe Baay. Leneen luñ def lu dul bokkoo ak booloo Seen bopp la ñuy lor, te loolu du neex Baay Ñas radiyallahu taala anhu. Kon maa ngi bàyyiloo xel taalibe yeeg, maa ngi koy bàyyiloo xel muqaddami, maa ngi koy bàyyiloo xel suyuux yi, ñu bàyyi xel ci loolu, ndax liggéey bi dafa des lu bëri, te pour ñu yegg si njolloxtan gi nag foofu yenn sew-sew yii nii ñu taxaw ñu dut si baaraam ngir ñi mën a dañ si xijaab yooyu noonu yëpp mën a am avancé si kanam. Ndax koo xamante ni sa sëriñ lim yor ci taalibe mën na ay 200 et quelques millions taalibe, kon yow amatoo droit ngay def erreur. Tey erreur yooyu yëpp war nañ koo effacer ngir war a jublu si liggéey bi. Ndax faydu bii nii man de gëm naa ne faydu sax war naa am président de la république loo xam ne si biir faydu lay jógee ko ñu yóbbu ko palais. Man lii laa gëm. Gëm naa ne lépp lu baax fi Sénégal si biir faydu la war a jugee ko. Man lii laa gëm, lii mooy sama mission. Te loolu képp koo xamante nii la faydu bi jëm kanam intéressé na la, man maa ngi lay woo ci loolu. Amul kii taalibe diw laa, kii mooy jox nangam, fii ñëpp a xam Yàlla. Baye Niass wax na rek mi ne min asgaril atibaa'i waliyun, ku gën a ndaw si sama taalibe rek wali Yàlla. Kon léegi lu ñuy daw di woote ay maqaama, kii moo yor waliyu, kii moo doonu mbir ma, kii moo doonu nangam ak mbir mi kenn doonuwul ko, mbir mi Baye moo ko teel boppam. Nit nag mën nga cee am mu sédd la, waaye su la séddee amal yar ak teggin, nga xam ne Baye daf laa bëgg rek sédd la, waaye séddu la pour ngay toog di lor sa moroomi taalibe yi, di lor ñeneen. Kon maa ngi woo taalibe yëpp ci loolu, ñu xam ne loolu mooy seen conseil, te ñu góorgóorlu si lancé boobu noonu. Ndax Baye Niass radiyallahu taala anhu daf ñaa jox ndénkaane, ndénkaane boobu faaw ñu sàmm ko, waaye dañ koy sàmm bil xikma, si sagesse lañ koy sàmmee, waaye du si ay xiiroo ak ŋaañoo, kii fii la far, kii la far. Ndax ku gis Baye lu gën a jafe si àdduna mu def ko, lem tojee Nigéria, ku xam Nigéria xeet yu fasantikoo yi fa nekk noonoo buñ nekkee woon, parce que amuñu woon Yàlla. Baye si lan la leen woo? Bi tawxid, laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah. Nga gis awsa bi ak yoroba bi nekk mbokk, duñ daam sax takkante, ñu commencé di takkante. Nga gis ibooy bi ak awsa bi di mbokkante. Nga gis xeet yu fasanti ko yoo xam dootuñ doom laalante, guerre civile rek lañ daam nekk di tojante ay bopp. Baye Niass ñëw boole leen ci laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Comme ñun suñu woote ne nañ taaliba Baye lañ, dafa war a feeñ ci suñu wax, dafa war a feeñ ci suñuy jëf. Ndax Baye lépp ma leer, daraam lëndëmut. Ku ko bëgg a lëndëmal yow rek yow yaay lëndëm, ku ko bëgg a suufeel yow rek yow yaa koy suufeel. Man daal loolu laay dénk mbokk taalibe yi.
Macha allah, macha allah, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ndénkaane lii am na solo, yaakaar naa ku ko dégg di nga gën a defaraat toogaay bi, ndax comme li nga wax rek, mbiru Baye faydu bi dafa neex, wante ku ci nekk boo xoolee fi nga nekkoon ak fi la Baye indi di nga xam ne du benn. Doonoo woon dara, Baye moo la indi. Buñ tey ji buñ ne Awa Camara nangam, Yàlla ak Baye la, du man, du sama góorgóorlu, du ñu dara. Kon ñun mbokk taalibe yi nañu gën a góorgóorlu, gën a jàppante, te xam ne mbir mi Baye la. Baye dégg naa ñu ne Baye nee na fu muy lu muy xool ci doomu aadama bi, lu maanaam nu muy gis ci doomu aadama bi rus na di ko xool mbaññeel di ci tegee. Kon ñun mbokk taalibe yi noonu la ñu war a jàppantee. Bu ñu gisee suñu moroomu mbokk taalibe nañ jàpp ne Baye la rek, fii kenn du star, Baye mooy star bi, mu ngi noonu. Kon nañu gën a jàppante, gën a bëggante, te Yàlla ak Baye doomu tax. Kon yaakaar naa dégg ngeen sëriñ bi lu mu wax. Man moom root naa si ba doyal, su ma demee dinaa gën a defaraat sama toogaay. Macha allah, ñi ngi ndokkeel bu baax mbokki internet yi Barhamiennes TV yi, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne lii lañ leen indiloon. Macha allah, Cheikh Baye Ndiaye, kontaan nañ bu baax, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la ci zahir ak si baatin. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, macha allah. Di wax ne mbokk taaliba yi bu leen fàtte di abonné bu baax a baax, ndax ngeen mun a jot bépp programme bu nga xamante ne moo ngi si Barhamiennes TV. Di wax ne ñu ngi leen di dox jox dig daje beneen yoon ci chaîne bi Vision de la Fayda autrement. Jërëjëf, ñu ngi gërëm bu baax Baye Omar Ndiaye, Omar Jinne ak mbokk taalibe bu mu àndal. Macha allah, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax équipe Barhamiennes bi, fàttewuñu leen benn yoon. Di wax ne fàttewuma sama Zeyda Fatima, namu naa la trop, macha allah. Aja alhamdulilah, jërëjëf Baye Omar.
Abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV, vision de la Fayda autrement. Bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a jot lépp luy xibaar ci fayda bi. Merci.